Yu commission ad hoc wi nga xam ne ñoom ñoo war a mën a caytu lépp lu ñeel wàllu dindi mbalaanu ko kiiraay ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko. Coalition Benno Bokk Yaakaar nag daal nay tànn lu tolloog juróom ñetti ñooñ. Di ngeen leen dégg ñoom ñëpp ci le jotaayu xibaar, daañu leen lim. Daañu wax itam ci leneen, mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne boobaak léegi lu tolloog 754 ci ay doomi aadama ñoom ñoo ci jaal di génn àddina. Niki démb nag lu tolloog juróom benn ci ay doomi aadama daal nañuy toftalu ci woowule lim. Daaka Médina Gounass lu ni mel daal nañ koy dàq ba 22 fan ci weeru mai atum 2021. Bokk na ci li ko waral ñaareelu ko vague coronavirus. Ci le jotaayu xibaar di ngeen dégg Ahmadou Tidiane Ba, moom nag moom moo yor kàddu xalif bu Médina Gounass. Lépp soxal nag yokku tarif douanière nag yi nga xam ne moom moo di karo yi, association commerçant yi nga xam ne nag ñoom ñooy jaay lu ni mel di sàkku ci ñi nga xam ne rek ay xalif généraux lañ te ñu nekk fii ci réew bu Sénégal, ñu daal di dikk ak ñoom ci ak ndimbal ba tax yokku def googee ñu mën ko wàññi. Mbokk yi, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëyee niki tey jii. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi doore ko diwaan bu Diourbel. Foofee nag ay addu kalpe samba boy ñoom ñoo daal di rek gane ñaari daara yoo xamante ni ñu nga fa, lu ci mel ni lycée Ndeye ak itam école privée catholique Notre-Dame des Victoires. Foofee nag ba ñu fa demee la ñu fa jël ëpp na xaaju million. Jamono yi nag daal nañ leen di yóbbu ci yoon, amal ab plainte. Jamono yi may wax ak yéen itam police moo ngay saytu woowule l'enquête. Suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu toogal ca diwaan bu Njaareem, moom moo ñu xamal woowule xibaar di Babacar Diouf. Du ñàkk itam daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju mbokk yi, commission des lois bu Assemblée nationale nag ni ki tey ji ci suba ñu ngi doon amal aw réunion ngir rek daal di tànn commission ad hoc wi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu lépp lu ñeel dindik mbalaanu kiiraay ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Naka noonu itam coalition Benno Bokk Yaakaar daal day tànn ku ci mel ni Demba Bayel Sall, Mame Bounama Sall, Mame Biram Touré, Aji Mergane Kanouté, Mously Diakhaté, Mamadou Wuri Baylo Diallo, Jéema Ndiaye Ba ak itam ki nga xam ne rek moom moo di ay miiru ñing. Lépp lu ñeel wàllu non inscrit nag, Fatou Ndiaye bu réew mi moom moomee nag daal dinañ koy téye bu ñu sukkandikoo ci groupe parlementaire Liberté ak itam Démocratie. Jamono yi nag joxe guñu ñi nga xam ne rek ñoom ñoo war a addu ci loole. Jamono yi li ñu xamle moom moo di ñu ngi gisante ci seen ak biir. Mbirum Ousmane Sonko ba tey, ñi nga xam ne nag ay patriote lañ te ñu nekk ca diwaan bu Foundiougne, ñoom ñooñee nag li ñu xamle moom moo di du ñu nangu benn yoon ñuy daal di xoxotal ki nga xam ne rek moom mooy njiit bu Pastef. Naka noonu itam ñuy sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu diine fii ci réew mi ñu daal di ci àddu laata rek béy di wëy mbuus. Ñu teewlu Baye Niass, moom mooy responsable bu Pastef ca diwaan bu Foundiougne. Aminata Goudiaby moom moo taataan ay kàddoom.
Wane na ne képp koo xamante ne jóg nga am loo nar a changé wala soppi ko sa réew, dañuy seetlu ne état day jóg pour faagagal la. Exemple yi ci joxe rek mooy ku ci mel ni Patrice Lumumba, ku ci mel ni Che Guevara, ku ci mel ni Thomas Sankara. Tey jii Ousmane Sonko jël tey tànk yooyu di ko doxal ci réew mi, ñu gis ne dañ koy jëm a faagagal. Ñun nag département de Foundiougne jóg nañu, préparé nañu, taal nañu suñuy matuwaay pour que loolu nga xam ne moom la état bi bëgg du fi année. Xamal Sénégal ne Ousmane Sonko du kenn ki nga xamante ne nu neex waaye def ko, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Lu mu leer lu mu laaj dinañ ko ci def. Guide religieux yi ñu ngi leen tàllal loxo parce que réew bu tollee fi ni mel dafa jot ñi nga xamante ne am nañu baat ci réew mi ñu jóg wax ci. Si loolu nag lay tàllale sama loxo encore une fois chefs religieux yi, ñi nga xamante ne tey ñooy xalif généraux yi, nañ ci wax, na ci kilifa diine yi wax. Ñu wax Macky Sall li muy jël ci décision jëmale ko ci Ousmane Sonko mu arrêté ko, parce que bu ko arrêté wul mun na yàq ci réew mi lu bare bare bare. Te ci guide religieux yi nañ jëlaat seen taxawaay yu rafet yi ñu daan def chaque jour bu situation bi amee, nañ ko jëlaat encore jéem a waat Macky Sall mu dellusiwaat xelam. Lii raam si njag ba la jëm.
Keneen koo xamante ni nag jamono yi muy def kéem kattan ndax itam loolee di raam bañ a jëm ca ñag ba, di papa bu soppi, moom maître Abdoulaye Wade daal dina jukki aw bataaxal daal di ñaawlu yenn ci nga xam ne rek ñu ngi koy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, rawatina lépp lu soxal wàllu mbiru Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr. Moom Abdoulaye Wade di xam ne rek ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ñàkkub expérience politique nag tax na lu ni mel nag ñu daal di ko koy bëgg faagaagal. Naka noonu itam muy ñaawlu rek doxalinu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew mi. Lu ni mel itam daañ ci ñëwaat, mbokk yi, nu mu gën a yaatoo ci seeneen yeneen jotaayu xibaar. Daañ leen jukkil la gën a fës ci bataaxal woowee nga xam ne maître Abdoulaye Wade daal na koy fësal. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, lu ma leen doon junju di mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne boobaak léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu seen ak lim toll na ci 754 ci ay doomi aadama. Ni ki démb lu tolloog juróom benn doomi aadama ñoom ñoo daal di toftalu ci woowule lim. 268 cas positif la ñu am ci 2056 test yi nga xam ne def nañu ko, 119 cas contact, 149 cas communautaire, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi. Mbas mi tolluwaayam ci mim réew tax na itam ki nga xam ne moom moo di professeur Mamadou Ba, expert la nag ci lépp lu soxal wàllu vaccinologie nag, nekk itam membre ci comité consultatif bu ñeel wàllu vaccination bi fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam muy dànkaafu askan wi, waaye itam di dalal seen xel bu baax a baax, ndax itam li mu xamle moom moo di lépp lu ñeel wàllu vaccin yooyu nga xam ne njort nañ ne daana dikk ci mim réew, lépp lu ci war daañ ko def lu soxal wàllu saytu gi. Ñu teewlu reportage bu Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Mamadou Ba doon conseiller njiitu réew mi président Macky Sall ci wàllu wérgu-yaram, moom nag dafa bokk ci comité consultatif bi saytu wàllu vaccination fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, vaccin yi ñu tudd nag ci coronavirus, kilifa yi daal dinañ valider lu mat au moins juróomi vaccin.
Man li ma leen di njëkk a wax mooy vaccin yi, c'est des vaccins sûrs, efficaces, donc yu wóor la te ba pare day aar.
Moom nag muy dalal xelu askan wi ci efficacité vaccin yi, di leen di xamal ne nag lu jëm ci wàllu effet secondaire yi tax ñenn ñi ci askan wi di am xel ñaar, loolu le du dara ci seen wérgu yaram.
Léegi nag effet secondaire yi, li nga xam ne boo ñàkkoo mun nga koo yëg sa yaram, loolu lu néew la.
Pédiatre bi le xam-xamam gën a màcc ci wàllu vaccination di woo askan wi kon ñu bañ a ragal dara te dem ñekku ji bu vaccin yi egsi.
Parce que loolu kat moo mun a tax ñun, en dehors mesure yu ñuy def déjà, ñun ñëpp ñu ngi ciy xarañ di def kii, loolu mooy mun a yokk tax ñu mun a endiguer, stopper virus bi, bouter ko. Kon il faut vraiment ñun ñëpp ñu jàppandoo vacciné wu.
Professeur Mamadou Ba nag moom mooy maire commune bu Kër Baka. Ci xeexum mbas mi sax la doon dajale ñi di enseignants yi pour daal di jàppalewaat l'école yi ci wàllu matériel de prévention, dem kon ci ay junni junni masque ak gel hydroalcoolique, waaye itam matériel de reprographie.
Ibrahima, ñu àddu ci weneen ab vaccin bi la yoon nag, vaccin wu ñeel feebaru jaune la. Mu mel nag diwaan bu Tambacounda foofee nag ñi nga xam ne ay ndongo lañ nag, moo xam ñu nekk ci lycée bi wala bokk ci collège yi nag, jamono yi jox nañu xel wala bokk ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo waral mbir mu ni mel, ndax itam li ñu bëgg moom moo di woowule jàngoro daal di leen di abal ca woowule diwaan. Ñu teewlu reportage bu Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Ci bis bu njëkk bi ñu amal ping bi ngir xeex feebaru pays, gis nañ ni nag am na ñoo xam ne daanaka wuy si nañ. Ba tax nag ki nga xam ni mooy Moussa Sow, mi ngi am lu toll ci 70 at. Moom nag mu ngi soqeekoo ci dëkk bi ñu naan Bokki Jalube, nekk ci département Podor ci Fouta, waaye mi ngi dëkk fii ci Tambacounda. Moom nag daal dina dem pingu ji district sanitaire bi nekk ci Tambacounda, di ñaax askan wi nañu topp ay tànkam.
Sukaɓe fof wi mo jimi ɗo fof mami ñakku ari ɗo ya ñakko ka saforaki way tan kono naggue ngue pinggaka dankoro moƴƴi tan.
Borom kër bu nekk ak say njaboot war ngeen dem ñàkk seen doom ñàkkaale. Waaw, ndax Yàlla moom mooy musal ñëpp, mais Yàlla musal ñu aussi ci loolu. Waaw, feebar bi.
Abdou Ndiaye nekk vice président ki ñu toftal ci njiitalal regroupement dawalkatu taxi yi ci Tambacounda.
Lépp loo xamante ni nag lu ñuy jëriñ la rek, pare nañ pour taxaw ci vraiment. Bon, man li ma gëm rek moo di ne état bu demee ba nga xamante ni gis na ne war naa mën a aar njabootam rek, Lépp lu mu wax rek, loolu lu normal la.
Daal di dem ci lenn ci école yi, bokk na ci lycée Mame Cheikh Mbaye ak ci collège Afia.
Dëgg naa ni amoon na variole, amoon na rougeole, amoon na fièvre jaune, amoon na poliomyélite. Yooyu dañoo gaaw a faatu nit. Maladie yooyu, jàngoro yooyu yëpp dañoo demoon. Léegi fièvre jaune ñëwaat na. Su ñëwaatee, lu ñu defee pour ñeneen ñu dem, ñu defaat la même chose pour fièvre jaune demaat.
Waaye itam ba tey, ngir gën a fësal lépp lu jëm ci wàllu oote bi, district sanitaire daal di amal benn pick-up boo xam ne dañ ci def sonorisation, ñi nga xam ne ñoo ca ne itam di ñaax askan wi nañu wuy ndiku ci feebar bi ñu naan pays fièvre jaune.
Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu di rek Daaka wu Medina Gounass. Maa ngi leen doon wax ne sànq lu ni mel daal nañ koy dàq ba 22 ci weeru mai atum 2021. Li ko waral bokk na ci rek deuxième vague bu coronavirus nag, ginnaaw ab ndaje woo xamante ni taalibe ñu ngi ko doon amal. Ñu teewlu Ahmadou Tidiane Ba, moom moo yor kàdduk xalif général bu Medina Gounass, ci micro Abdoulaye Diop ak Amadou Ba.
Li ñu bëgg xamal nit ñi mooy Ceerno Ahmad Tidiane musul def mbir moo xam ne Yàlla amul, musul amal loolu ci diine l'islam. Moo tax nag li tax mu def lii mooy maslaha bi nga xam ne moom fi mu fu mu toll ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen Cheikh Tidiane radiyallahu taala ak responsabilité bi ko Yàlla teg, du musa dugg ci loo xam ni erreur lay doon, du ko def. Ceerno du ko def, musu ko def, du ko mus a def, du mus a dugg ci loo xam ni benn doomu aadama dina ci am loraange. Sénégal yëpp nag, addina bi yëpp, na loolu na leen leer. Ceerno na ñëpp am jàmm, nekk ñëpp nekk ci sutura. Moo tax mu toxal mbir mi ba Yàlla defal ñu jàmm, ñun ñëpp ñu ñaan ci mbir mi jóge fi, mbas mi maanaam toog ba ñu fàtte ko, ba ñu koy nettali bu soobee Yàlla. Incha Allahu taala, daaka bi danañ ko def le 22 mai bu koor bi jeexee, incha Allahu taala.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi. Cheikh Mansour Niass nag sët la ci Baye Niass, nekk premier serviteur wu Rassemblement pour le peuple. Moom moomee nag daal dinay génn àddina ci guddik dibeer jàpp altine file ci Ndakaaru, ginnaaw ab feebar boo xamante ni rek tëraloon na ko. Moom moomee nag amal ab formation politique woo xamante ni mi ngi ko amal ci diggug année l'an 2000. Doonoon itam koo xamante ni xàmme woon nañ ko lool ci wàll wi, doonoon itam ab conférencier, maanaam koo xamante ni daan na faral di addu ci lépp lu soxal wàllu diine fii ci réew bu Sénégal, doon ci xiirtal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di jullitu Yàlla yi. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias wala bokk Groupe Futurs Médias ñu ngi koy jàll umma islamique bi yépp. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, mu di yokk ko tarif douanière bi nag, mu ñeel lépp lu soxal wàllu karo yi nag, ba tax itam jaaykat yooyu amaloon ab ndaje ngir daal di ñaawlu lu ni mel. Naka noonu itam ñuy rek woolu ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lànguk politique bi fii ci réew bu Sénégal, ñu dikkaat ak ñoom ci ak ndimbal ngir lak yokkuteef googe nga xam ne daal dañ koy nemmeeku, ñu mën koo teg ci suuf. Du ñàkk yeneen jotaayu xibaar daañ ci dikk ak Cheikh Anta Diop mi nga xam ne moom moo ñu teewal ca diwaan bu Thiès. Ñu wax ci leneen, campagne uk lépp lu soxal wàllu derkase bi nag ci atum 2020 niki ren nag, jàpp leen ne lépp lu ñeel lañ ca waroon a séntu mu mel ne nag daal di nañ ko si gis, donte mbas mi mi ngi fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ka nga xam ne moom moo ñu toogal ca diwaan bu Sikicoor, Boubacar Diassi ak Lamine Mondian, ñoom itam teewoon nañ ndaje wa nga xam ne ñu ngi ko doon amal, dékkoon suñu micro Babacar Niang.
Bu ñu ko seetloo, am nañ ci wàllu exportation 38 000 tonnes yoo xam ne si exporté nañ ko. Loolu nag, boo ko xaymaa ci wàllu xaalis, mi ngi tolloog 22 milliards loo xam ne si commerçant yi ak opérateur économique yi, moo xam docker, moo xam transporteur nga, moo xam compagnie maritime nga, ñoom ñoo koy séddoo seen biir. Loolu nag dañ ciy sant bu baax, aussi di ci gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllu filière anacarde bi di permettre son développement. Ci beneen wàllu aussi, ñu seetlu ren ji ne am nañ yeneen sociétés yu bees yoo xam ne si ñu ngi fi yëngatu ci wàllu transformation, parce que li gouvernement bi def yépp, objectif bi bu ñuy dem, objectif final bi mooy ñu accompagner transformation, ndax ci transformation lañ mën a xam la mën a gën a jeexintalu économie bi gën a mën a am, ñi nga xam ne ñoo bëgg xëy aussi ci lañ gën a mën a yokkoo. Am nañ quatre sociétés yoo xam ne si ren jii rek 500 tonnes transformé nañ ko.
Loolu lu ñu war a encourager la, surtout ba nga xam ne région Ziguinchor dafa war a dalal li ñuy wax agropole sud.
Moom Babacar Niang woowee ngeen doon gis nag, moom moo nekk adjoint bu gouverneur bu diwaan bu Sikicoor. Ñu woyal xibaar yi ba tey, wax ci leneen, ñeneen ñoo xamante ni jamono yi nag ñu ngi doon dund ay jafe-jafe, waaye tam mu mel ni ñi nga xam ne ay doomu boobule gox lañ nag daal di jóg daal di amal ab forage, di ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Daaru Bey, ab village la woo xamante ni ma nga ca Jogo, commune bu Daaru Xuddoos, département bu Tivaouane. Li ñu xamle moom moo di dañoo lott sonn ci rek ñàkkum ndox, ba tax doomu gox ba amal ab forage ngir rek seen ak naqar mën leen a wan ginnaaw. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Lu wér la, ñàkk ak ndox fii ci diwaanu Jogo, dëkk yu bari de dañuy wër-wërloo dem ci sayaan yi wala sax ci déeg yi ngir mën a am ndox mu ñu jëfandikoo. Ay jigéen ak i ndaw jóg duppe seen bopp kuréel gii di Alhamdulilah, dajale nag ay koppar ngir mën a defaral seen bopp forage. Daanaka dina jox ndox dëkk bi di Daaru Bey.
Waaw, forage bi, mouvement Alhamdulilah bu Jogo et environ ñoom ñoo ko bënn. Xaaruñu dara ci nguur gi pour l'instant, parce que li ñuy def ñoom lañ koy defal, ndax lii ñoom la war ñuy jéem ci suñu as tuut, ndax ay baykat lañu. Solaire moo koy doxal. Dëkk bi amul courant fi ne nii, jamono sedd la ñu nekk. Boo xoolee instant bi, ndox mi day xaw a wàññeeku par rapport ak bu tàngee. Moo lay xamal ne la dëkk bi dëkk bu mag la.
Soxna si di Kumba Fall, moom it ñu ngi ko fekk daanaka ci buntu forage bi. Nee na de yan bu diis lañu leen teggil, ndaxte amam ndox fii ci gox bi jafe-jafe la fi woon.
Fii nag moom danoo xool ni jafe-jafe ndox moo fi ëpp te moo fi gën a metti si jigéen ñi, parce que da ngay gis sax ku tollu diggante ba nga naan tey lay am doom, muy yenu paan ba yeneen problème di ko si fekk. Kon mouvement Alhamdulilah moom moo ñu teggil yan boo xamante nii yaakaaruñ ko woon feneen. Da nga daan jaar si montagne yoo xamante nii montagne yu gudd la, di dox ay plus de 500 mètres au minimum pour am ndox. Si loolu la ñu fekkoon.
Ñàkkam ndox de lu taroon la fii ci Daaru Bey, waaye ñoom forage bi ñu fi samp dina leen jàppale bu baax, ndaxte nee nañ ku amulam ndox ak wér de du la yomb, te it forage bi dina tax ñu bëri mën a yëngu ci wàllu mbayam dër.
Cheikh Anta, ginnaaw Daaru Bey, ñu wax ci yeneen i ndaw ñi yeewoo fa nga xam ne moom moo di ca Ndande, ca département bu Kébémer la nekk. Foofee nag xale ya, li ñu xam le moom moo di du ñu nangu benn yoon ñuy rek salfaañe seen ak suuf, rawatina fa nga xam ne rek fa la ñuy tàggatee seen ak yaram. Li ñu fa mébétoon bëgg ko fooy def nag di ab complexe sportif, waaye ki nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel ba fa, li mu bëgg moom moo di daal di cay xëcc lu tollook 5 hectare, daal di koy defi dëkkuwaay. Ndaw yooyee li ñu xamle moom moo di du ca dal. Ñu teewlu Assane Niang, moom moo yoroon kàddu yooyu le ndaw ki nga xam ne moom moo taataan ay kàddoom di Thierno Fall.
Ñu ñëwee, ñu gis ñuy dagg terrain bi, daf ñu xaw a jaaxal lool, parce que dañu yaakaaroon ni daf koy miire pour mu continuer, ndax li fi KMS 3 jaar. Mais ñu gis ni daf koy dagg di ko def ay parcelles pour ay fu ay nit dëkk. Ñu ni Ndande ñàkkul suuf, am na suuf suñ mën a dagg, waaye stade bi nga xam jeunesse bi ñoo ko moom, ñu war koo def complexe sportif bu mucc ayib. Ñi fi njëkkoon a jaar dañoo joxe woon këyit ni këyit wii jeunesse su Ndande ñoo ko moom. Moom mu ni jeunesse bi amul këyit, ñu jeex ba gis këyit woowu. Sous préfet bi fi nekkoon, ñu yëkkati këyit jox ko, lettre jox ko pour mu tontu ñu ci mbir mi. Ñu wane ko ni ko fii am na këyit. Ñu dem ba yàgg, ñu gis benn këyit bu génn barki Dembo Njaay, ñu ni désaffecté nañ jeunesse bi, affecté waat nañ leen 5 hectares yi. Ma ni man rafetlu ma loolu, parce que li tax rafetlu ma loolu mooy de affectation amoon na ba pare. Kon bu ñu kenn affecté waat suñu 5 hectares, nañu bàyyi ak suñu 10 hectares. Loolu la ñu bañ te dañ ciy taxaw wax ci. Ñoo ngi lancé autorité yépp nag, comme ni ma ko waxee woon, ci département Kébémer la ñuy commencé dem ba région de Louga, ba ci président de la République. Nañ ñu dimbali ci suñu terrain bii, ñu bañ koo dagg ay kër di ko jaay.
Ginnaaw réew bu Sénégal, ñu wax ca weneen ab réew woo xamante ni nag jamono yi Ebola ma nga leen di sonal, di réew bu Guinée. Ñi ko xamle nag di ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk gouvernement ba fa ca mel ni Nzérékoré, ñu gën a xam ca Bouaké nag. Foofee lu ni mel sonal na leen jamono yi nag. Jàppale ne lu tolloog 7 ci ay doomi aadama ñoom ñoo ko fa amee. Ci ñoom ñooñee nag, ñett ci ay doomi aadama itam daal di génn àddina. Jàppale ne diggante atum 2013 jàpp 2016 nag, ca diwaan bu Guinée, lu tolloog 10,000 nit ak benn ñoom ñoo fa ñàkk seen bakken ci li nga xam ne rek moom moo di Ebola. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi nag, ki nga xam ne moom moo di Macky Sall daal dinay jóge fii ci Ndakaaru ni ki tey ci altine yi, daal di dëkkmal fa nga xam ne rek moom moo di Jeneba, diwaan bu Tchad la, ngir rek daal di teewee li nga xam ne rek moom moo di sommet bu G15 bu Sahel. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor communication bu présidence fii ci réew bu Sénégal, jàppale ne njiit bu réew bi moom Macky Sall moom moo nekk invité ki nga xam ne moom moo di président République islamique bu Mauritanie di Mohamed Cheikh Ould Kazouni ak président en exercice ca diwaan bu Mauritanie nag, chef bu gouvernement bu G15 G5, ngeen baal ma, Sahel. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ab association la boo xamante ni ma nga nekk ca diwaan bu Tëngéej nag, te ñu yëngu ci lépp lu soxal wàllu athlète. Li ñu bëgg moom moo di ndaw ñi ñuy boole ñaar ñi, maanaam tàggat yaram ak itam di jàng bu baax a baax, ngir itam lu ñu mel buñ ci noppee ñu mën a am ab métier. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Marème Diouf, moom mooy présidente boobule association, daal nay addu dénk ay kàddoom Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb, gannaaw itam bañ doon jëlal ay jumtuwaay foofee.
Sport moom vraiment ñun loolu la ñuy prôné, parce que mënoo def sport sans étude, mënoo étudier sans sport. Même bu fekkee amoo discipline spécifique booy suivre, gis ne booy jàng di sport dafay gën a ubbi sa xel. Donc te it sur le plan international, booy def yenn discipline yi te àndul ak étude, jànguloo, mën nga def ay résultats, mais vraiment sur le plan international doo mën a fël parce que jànguloo. Donc moo tax vraiment ñu mettre l'accent sur sport étude. Looloo tax ñu dem vraiment vers les autorités, dem si képp ku ñu mën a jàppale pour que mu mën vraiment ñu jàppale athlètes en compétition yi nga xamante ne jànguñu, ñu mën leen scolariser ñenn ñi, ñeneen ñi ñu mën a leen jàppale si ay bourses ba ñu mën a continuer seen jàng.
Mbokk yi, leneen laataa ñuy tàbbi li gën a fës ci yéenekaay yi di Cheikh Mansour Niass. Sànq maa ngi leen ko doon wax, sët bu Baye Niass la nga xam ne daal dina génn àddina ci guddik dibeer jàpp altine fii ci Ndakaaru. Dañ ko jébbal boromam ni ki ëllëg bu 5 waxtu jotee fa nga xam ne rek moom moo di ca Medina Baye. Mbokk yi, ñu wax ci leneen di li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëyee ni ki tey ji ci altine ji.
Ngeen jëf. Abdoulaye Wade nee na gëm na ni Ousmane Sonko li ko dal ñàkk a ñor gu mu ñàkk a ñor moo ko ko yóbbee. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ci déclaration bu mu def moom góor gi di wax ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ci la xam ne nañ jiital parti Pastef gi ñàkk Pastef gu mu waroon am ci moytu moo waral ay noonam jaar ca balalal ko ak ndëgg sërëx. Ci ñàkk ñoram ci wàllu politique bi la ab adversaire am bu muus te am doole jaare ba tëggee ko ak àdduna. Ay faiblesse am mu di fa mu doxlewul fa la ñu ko dox ba doxee fa piégé ko. Ca déclaration ba moom maître Abdoulaye Wade dem na bay ñaawlu li mu jàpp ne pexe la moo xam ne dañ koo teg ngir bëgg a sànk ab adversaire ci wàllu politique. La Tribune nañu Ousmane Sonko ak mbambuli ko topp, Abdoulaye Wade njoxtu na ca piège bu ñu ko tegal. La Sénégal bind ne maître Wade mi ngi gisé Ousmane Sonko. À parti mu di Parti démocratique Sénégal sàkku nañu ci ay député ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu honorable député Ousmane Sonko. Ñàkk expérience gu mu ñàkk expérience ci wàllu politique moom Ousmane Sonko ci la adversaire am bu ñorte am doole bu xam ay faiblesse am jaar ba gàkkal ab deram. Libération nañu déclaration boobee Abdoulaye Wade def dafa gën a yokk ci xar mi karaw. Suur soi ne ko moom kay problème am na, ndax njiital Parti démocratique Sénégal gi wax na ba tudd faiblesse ci Ousmane Sonko. Ndax dafa juum ca wax ji am déet? Yéenekaay bi nañu bu dee góor gi juumul, ban xeeti faiblesse lay wax? Dégg nañu ko it muy wax waxi piège. Suur soi nañu yan piège la góor gi Abdoulaye Wade di wax? Le Quotidien nañu góor gi di Abdoulaye Wade wàll si na ci mbësum Ousmane Sonko yi, waaye la mu ca wax daanaka dara ci jagul. Wade sans massage noonu la ñu ko yéenekaay bi bindalee ci xëtamu njëkk. Les Échos nañu xamuma ban xeetu jàppale la Ousmane Sonko bëgg ak di ko wut, waaye li leer ba leer moo di bu Abdoulaye Wade bi moom bokku ci, ndax Wade wax na ba tudd càgganteeg Ousmane Sonko. Wade tudd na faiblesse ci Ousmane Sonko. Journal bi nañu li mu wax akas néew te xel man ko nangu moo di li mu ne moom Abdoulaye Wade mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñëpp di ko dégg, ak it li mu sant ay député mu di député yi bokk ci Parti démocratique Sénégal ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Jigéen ñi ci parti Pastef di yëglu ci xët mu njëkku Les Échos nee nañu seen waaji di Ousmane Sonko bu dee Macky Sall da ko bëgg a sacrifice na ko leer na ci seen kaw lay jaar ba noppi su bëggee jote ci Ousmane Sonko. Sud Quotidien nañu kuréel gii di ñoo lànk ñoom it daanaka loole lañ wax, nee nañu duñu toog di seetaan baa ñuy nangu ñuy sànk Ousmane Sonko ci wàllu politique. Mamadou Ndoye mi newoon ci LD Sud nee nañu moom jàpp na ne li xew loxom nguur.
Gi fi nekk génnu ci. Li tax ba waa parti Pastef nanguwuñoo dégg waxi test ADN, yéenekaay bi nee nañu moo di dañuy ragal état bi defi pexem ba gën a taqal Ousmane Sonko. Ki ko taqal tuumay viol ak menace de mort, enquête dina kay nee nañu Ousmane Sonko nee na baal na ko, topp ko ci dara te it sa toppewu ko dara. L'Observateur nañu moom Sonko na bu moytuwul nar nañu ko toppee ñaari mbir. Benn moo di coowal viol ak menace de mort gi ko Adji Sarr di tuumal. Beneen bi moo di tuumay appel à l'insurrection, mu di woo nit ñi ci fippu ba li fi xewoon xew fi keroog. L'Observateur tegal ñu ci ne procureur bi pareegul ci Ousmane Sonko. Li koy yoot moom jiital parti Pastef moo di doyen des six di ko topp ci bii boor, six huitième cabinet bi di ko topp ca bee boor. Ñoñam yi ñuy wër ak di leen rëbb ka teg loxo, enquête dina kay mi ngi ñuy wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi, responsable yi parti Pastef yi ñuy arrêté, ministre intérieur moo nekk ci ginnaaw, boole ko kit police sub Sénégal ñoo ngi ak ay audio ak i bagage yuy gën a dugal militant yu parti Pastef yi. Enquête dolli ñu ci ne démb rek am na ci ñoom ñu ñu jàpp ca Ndar, ci Ndakaaru ak ci Pikine. Sénégal ay doomam, feebaru coronavirus bi mi ngi leen di bëgg a jeexal. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ñàkk ay lal réanimation moo tax bari na ñoo xam ne bu leen wopp ji tëralee ba ñu dugal leen réanimation, daanaka yaakaar dafay jeex ci ñoom. Docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence communautaire, di ñu wax ci Les Échos fu doy waar la ñu toll ak feebar bi. Kaa yaa ngi gën di bari, cas grave yi di gën di yokk, cas de décès it ñoo ngi gën di yokk. Source soo mel ne ku nañu li koy firndeel moo di ci 2 fan yi ñu génn, 13 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi. Ginnaaw mbas mi, nañu wax ci sëy yi. Ngoone Njaay géwél borom suma sàllar ñi ko piis duma wodd wodd waale na photographe bii di Chon. Ci gàttal, Chon photographe takk na Ngoone Njaay géwél. L'Observateur moo ko bind ba bindal ñu ne démb ci dimanche ji ca la ñu takk sëy bi ci diggante Alassane Ndiaye di Chon ak waykat bii di Ngoone Njaay géwél. Chon di ko dëggal ci L'Observateur bay wax ne dañuy soog a takkante rek, waaye ñoom ñaar def na 2 at ba ñu génn ak léegi. Ñoom ñaar di Chon ak Ngoone Njaay géwél, L'Observateur nee nañu week-end bii di ñëw ñoo nga jëm Dubaï ngir seen lune de miel, maanaam dañuy rukki ji laalo.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou ci beneen ab studio. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi.
Tey du ma la laaj loo fa.